Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadou Lamine Djim mu nekkoon taaru jamono, taaru jamono ci xam-xam, taari jamono ci njub, taaru jamono ci jaamu Yàlla, waaye taaru jamono ci tey, taaru jamono ci respecté nit ñi, waaye ci gëm boppam. Mu nekk koo xamante ni képp ku gis ci dundam, soo jàkkaarloo moom, yow su fekkoon ne da nga ñàkk da ngay am. Képp koo xamante ni da nga àndoon ak wéradi, soo jàkkaarloog Cheikh Mouhamadou Lamine Djim keroog di nga wér. Képp ku jàkkaarloo ak moom ci ak réer, soo jàkkaarloo moom keroog suur boobu yow di nga ginde na ko. Maanaam nekk na koo xamante ni daal mën naa ko wax ne mu jaddit la woon. Mu jaddit mooy lan? Mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Djim keroog bi muy juddu dafa fekk jamono boobu Yàlla ji dafa gëj a taw, dafa gëj a taw. Keroog suur bi muy juddu, maanaam keroog suur bi ñu waxee ne Cheikh Mouhamadou Lamine Djim juddu na, keroog suur boobu la Yàlla ji taw, maanaam la maral jeex daal. Su dee Saalum Saalum dañuy wax ne keroog dafa tombé woon ak Yàlla ji wowal, maanaam gëj a taw, waaye bi Sëriñ Jim juddoo rek maanaam Yàlla ji daf cee doxee commencé taw. Bon, mën nañu wax ne indi na loo xamante ni bon wërsëg la, waaye indi na loo xamante ni njub la, ndax ñun ñëpp jàng nañ ci Alxuraan, Yàlla ne su ngeen ma jéggaloo ma tëbbu asamaan ndox mu taw, taw boobu génnee gàncax, gàncax googu ngeen am ci kat lekk ci, am ci kattan, jonjoo ci, am ci ay doom, am ci lu ne, am ci ay wërsëg lu ne. Bon, wax nañ ne moom wërsëg la woon, waaye dëgg-dëgg njub la woon, ndax dafa ñëwoon pour jàngale lislaam. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daan na wax ci ay qualité ndaw pour ëllëg mooy nekk njëriñu société am. Max nañu wax ne curé ci saaxeer la, am na ñu bëri dañ ko doon jàppee ndaw, waaye jamonoom moom daf doon ñëw pour defar jamonoom. Te daan na wax ci pànn bu nekk. Am na ñu bëri sax ñoo xamante ni lasaraar rek lañ xam ci moom, waaye déedéet, Sëriñ Jim wax dëgg Yàlla lim làmboo woon dëgg-dëgg mooy joyantu ruu yi teg leen ci pay Yàlla bi. Waaw, mu nekk koo xamante ni lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci lu bon rek, soo gisee Sëriñ Jim keroog dootoo ko def, waaye lépp looy def ci lu baax, soo gisee Sëriñ Jim keroog da nga koy gën a bëgg, ndax da ngay xam ne jëmmi taar gane si na ma. Te Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daana wax ne fa kanzul baraya wa huwa sirul ilahi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy magasin jullit yi, waaye mooy sirub Yàlla bi. Waaw, moo tax sax ñun ñi xam Yàlla, moo tax ñun ñi ñeme Yàlla, moo tax ñun ñi bëgg ko, ndax qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, Alquran di ko leeral, su ngeen bëggee ma bëgg leen rek topp leen yonent bi. Ban Sëriñ Jim mbiram yëpp daf doon teg ci ihdina siraatal mustaqim, waaye mu nekk koo xamante ni ku kiw ku maanaam karaamaam daal suñ ko toogoon di wax, wax dëgg Yàlla duñ mën a bàyyee, waaye daal nekk na ko yéeme daal. Xam nga ñin Sëriñ Jim moñeer ñin bi ñu nekk ci daara ji di jàng, dañu doon yekkati yenu ñi ñëw teg ñi ci loxo Sëriñ Jim mu ñaanal ñi ñu doog a dem jàngi. Suñ ñëwee Tabaski balaa ñuy def dara Jurbel lañ doon jànge, waaye dañuy yenu ñëw tegal ñi Sëriñ Jim na ko xale yi ñëw nañ, mu ñaanal ñi, jox ñu ndigal ñi taw. Suñu demaan it daf ñuy ñaanal ñu dem jàngi, maanaam ci ndigalam ñin ci lañ doon jàngee, ci ndigalam ci lañ doon ñëwaatee suñ kër baay. Ñi nekk ci noonu, nekk ci noonu ba màgg, bon ba dem mu ñuy gis ba dem ba màgg ba mën a defal suñ bopp. Bon ñun mën nañu wax ne Sëriñ Jim moom xam nañ ci moom xalaaqa boo xamante ni mooy du jànni nit, maanaam nit du toog ci kanamam ba mu jànni la, nit du toog ci kanamam ba mu wax la jogal, maanaam lépp loo xamante ni lu doom aadama di ragal la nekku ci Sëriñ Jim. Waaye nag ku amoon fulla la, mu nekk taalibe baay boo xamante ni dafa bëgg Cheikh Ibrahim ba du ko waxtaanee fu bëri, ndax mu ne bëgg na Cheikh Ibrahim, àgg na ci martaba boo xamante ni suy wax ci Cheikh Ibrahima ku sikk sàkk rek yow da nga yàqu. Waaw, ñu bëri sax dañ ko doon laaj ne ko lu tax dooy wax Cheikh Ibrahim, mu ne man tollu naa ci Cheikh Ibrahima boo xam ne man Cheikh Ibrahima mi ma xam bokkut ak bi gaa yi di wax. Man Cheikh Ibrahima mi ma xam su ma koy waxtaanee képp ruu gu sikk rek keroog ruu googu dañ lay salf, maanaam yow dañ lay génne, maanaam dañ lay génne carrément ci pay bi. Mu ne moo tax moom lu ëpp su doon waxtaan dafay waxtaan ci lislaam rek. Waaw, waaye nag ku amoon cër la. Te et puis it ñi nga xam ne nii ñoo nekk kilifa ci réew mi xam nañ ko. Da doon wax ne sax mu ne soo demee ci dëkk ñu ne la yaay kan, ne taalibe Cheikh Jim laa rek, su nekkee ka fa nekk am na cër ci Yàlla, moom dana la xoolaat beneen bët bu bokkut ak bi muy xoolee ñeneen ñi. Waaw, bon daal mën nañu wax ne njub lañ xam ci moom, jaamu Yàlla lañ xam ci moom, moom rek lañ gis ñun luñ xam am na, maanaam Yàlla may ko keneen, waaye moom lañ gis mu juddu di jaamu Yàlla ba kerek suur bi muy kenn adduna kenn mëntu gis na jaar na ci ndaw sax. Te loolu imaam Cheikh nettali na ko ak ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xam ne ñu doon jëflante ak ñoom, waaye ñun xam nañ ci dara, ñun loolu dañ ko dund ak moom. Suñ fanweeri at yuñ dund ak moom yëpp gisuñ Sëriñ Jim di nelaw guddi, mosuñ ko dee git. Waaw, 11 heures si suba la yeew, kuy tëdd si 10 heures suba 11 heures yeew 11 heures, xam nga kooku doo nelaw.
Waaw, te terewut li ñëpp doon def mu ngi ko doon def. Mu ngi joxe dépasse, mu ngi tabax ay kër di ci dundal ay nit, yor ay daara alquran, di jël ay nit di jàngale, ba pare di tukki, di faj ay jaamu Yàlla, ba pare nekk jullit, di wasifa, di def lépp lu nit di def. Te terewut mu ngi nekkoon ponkal moo xamante ni mu ne moom su nelawee rek lépp yàqu. Man bokkoon na ci tànneef fi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla di wax ne ah.